Benn question balaa ñuy tëj. Boobu moom question mbooloo la, dañ koy yóbbante rek. Mooy dañoo gis ñaari sortie, ñaari mbëru VIP yu Géejawaay ñu daanu. Après ñu ne dañoo amoon blessure. Gars yi ne temps yi mbëru Géejawaay ku daanu rek wut lay ne daa am blessure. Yow looy wax ci loolu?
Waaw, mais xam nga kenn mun leen weddi li ñu wax. Yaa ngi dégg? Balla Gaye mu bañ a gaañu rek, da nga xam ne ni kii der la.
Dëgg.
Guy gi mu bañ a gaañu rek, da ngay xam ne kii der la. Pourtant ba mu bëri ci Siteu, da ngay xam ne kii der la. Pourtant amul blessure de, te joxoon na lépp ba mu jeex. Est-ce que gis nga dara ci moom? Mais kon donc bu dee dafa am blessure rek, on n'a qu'à l'accepter, nañ ko nangu, nañ nangu ne dafa gaañu. Xam la di ko ñaanal Yàlla, Yàlla def ko mu am wér ak gudd fan. Balla Gaye tamit pareil, waaw.
Boy Niang Balla Gaye, loo ci wax? Loolu fi ñu ko jàpp sori na de, janvier 2023.
Janvier 2023 lañ ko yóbbu.
2023.
Ah, loolu moom kenn mënu si dara moom, sincèrement parler, waaw.
Mooy ci côté Boy Niang gay lay metti ndax moo nar a xaar at door a bëri.
Ah waaw, na xaar rek.
Kon est-ce que signé ñaari contrat te bëreegoo, est-ce que loolu tam arrangé na mbër mi?
Mais lépp loo gis waxtaan la, waxtaan la ak promoteur. Bu gisee beneen combat boo xamante ne xaj na ci biir avant janvier bi.
Waaw.
Ah, mu dem waxtaan ak promoteur bi rek, bu ko mënee bàyyi mu jël ko, mu jël ko, mu dem bëre ji.
Mais bu fa amee safaan ba, est-ce que Balla dina ko bëgg?
Ah, loolu moom xaw ma si dara, mu jël am safaan bi ak ñàkk am safaan bi. Ah, di mu ngi nii am na défaite ci contre Tapha Tine.
Waaw.
Ah, Balla Gaye jëlu ko.
Déjà deux. Bu damaa defee jël ba trois lay nekk de.
Ah.
Est-ce que amateur yi sax dinañ sawar boobaa ci combat Waaw.
Est-ce que dañ sawar ci combat bi? Amateur ni ñuy xaaree combat boobu dafa neex de. Combat jànq la de saa waay.
Mais du am ampleur bi mu war a am de.
Gaynde ñiy xaar combat Boy Niang bee kii bi bari na de.
Balla Gaye.
Waaw, bari na trop sax.
Parce que dafa dugg seen secteur nag, daan fi six mbër, moo tax yaa ko freiné. Yow la bëggoon a yóbbu ci septième bi, far nga freiné ko.
Déet man Déet, man dama dul bokk ci ay lim nag kaay.
Léegi Balla la bëgg a indiwaat. Yaa yow daal lim yi kenn du la ci boole.
Dama bokk ci ay lim de, lim moom. Dama ci bokk ci kattanu Yàlla.
Kuy tegale ba yegg si ci yow daal mu moytu.
Non, dama dul bokk ci ay lim. Waxuma lim la, waxuma loolu du am. Parce que ku dul bëri moom, ku bëriwul moom doo.
Doo daanu.
Waaw, mais daanu moom dina am, mais Yàlla na yéex. Yaa ngi dégg? Mais nag lii problème bi, bokkuma ci limu kenn, kenn du ma lim de.
Kenn du la lim. La daal day bañ loolu.
Lim. Maa def li la dëgër.
Waaw.
La dëgër mën nga ko dóor ba muy bëgg a dee, mais doo ko limal defet de ci kàttanu Yàlla.
Ah, defet kay am nga ko lag nag. Xanaa wëlbët gang moo amul, waaye defet kay am na.
Waaw. Defet am na.
Waaw.
Mais wëlbët gang bi lay wax kay.
Comme ni nga koy defee gars yi defaguñ la noonu.
Duñ ma ko def de, bu neexee Yàlla suñ borom. Ndax dama nekkuma di nelaw, damay liggéey.
Bu yoon yàggee nag mënuñoo am loolu ci kanam.
Déggoo ma ne loolu mën na am. Ci sama biir wax dox naa la ko léegi léegi, nee naa loolu mën na am, mais Yàlla na yéex. Kenn bañu ko ah. En tant que maa ngi ci làmb ji, bu ma bàyyiwul bëre, ah, bés dina ñëw Yàlla dina dindi sama kàttan jox ko keneen.
Dëgg.
Kooku jàpp ma daan ma. Parce que sama période jeex na. Mais ñaanuma Yàlla loolu fekk ma ci làmb. Bëgg naa ba may bàyyi làmb daal mu nekk li nga xamante ne tey lu mu bon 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 maa ngi deseeg sama kàttan. Parce que am na yenn jël yi ñaaw yoo xamante ne ñaanuma Yàlla mu fekk ma ci làmb.
Dëgg.
Te dama am njaboot. Te am na loo xamante ne jomb na ma léegi.
Ndeysaan.
Waaw, te loolu dama koy daw daal ci sama carrière. Waaw, te loolu lu may suuraale la dëgg la.
Kon daal balaa ngay atteindre sa 45 ans mun nañ xaar nga bàyyi bëri.
Loolu de instant bii nii fu mu ne nii déggoo ma ne la su ma demee ba nga xam ne sentir tuma sama bopp. Mu wóor na ma ne xale yi ñu ngi jóg.
Waaw, buñ dalee sa kaw rek.
Ah, boobaa nag damay baisser les bras. Dama naan nag jot na nag ma bàyyi. Te kenn ma wax sax bàyyil, man maay bàyyil sama bopp. Da ngeen xëy xëy rek doolu ma gis ci làmb.
Mais objectif bi des na de, am na loolu la dese ci làmb de.
Waaw, la ma des moom loolu mooy sama rêve ah.
Waaw.
Te loolu laay ñaan Yàlla suñ borom. Bés bu Yàlla sàq. Du man kese sama objectif la. Mbër yi bëri moom lañ bëgg a doon.
Dëgg.
Tapha Tine moom la bëgg a doon. Gris Bordeaux moom la bëgg a doon. Ah, Bombardier mi wax moom daf ko bëgg a doonaat.
Troisième fois.
Waaw, moom daa dëgër fit nag moom.
Dëgër fit
Da ngaa dëgër fit nag yow man ñamaguma nga bëgg a ñamaat ñetteel.
Doy na.
Doo teey.
Troisième mandat.
Ah waaye nag sama copain daal yow da ngay déconner quoi.
Billaay.
Yow nga bëgg a jël ñett.
Waaw.
Jël nga ñaar, bàyyil benn bi ma jël.
Wax dëgg.
Nga bëgg a jël ñett.
Si.
Dama lay fekk mbuur de. Dama lay fekk mbuur nag, lu leer laa la wax. Boo waxee ay damay xaar ñetteel bi, dama lay koj ci bopp koñ bi, xam naa fa ma lay xaar.
Dëgg.
Voilà.
Ndeysaan.
Waaw, di bégg gaa yëpp ah. Yow vraiment kontaan naa ci yéen. Seen site bi vraiment jàmbaar nga gaynde.
Ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla dafa la jàmm, Yàlla yokku la. Sama doom ndey giri Mu nekk nit ku baax. Ah, sa caméraman bi nu mu tudd sax?
Zo.
Waaw, Zo. Xam nga la nekk booy bu cool, daa dugg si rek jël kanam gi wëlbati ko.
Waaw.
Xam nga la, mais nice Zo. Waaw, xam naa biir bi feesagul quoi. Waaw, mais di sant bu baax a baax Abbas. Sama doom ndey. Mu nekk nit ku baax koo xam dama ko sonal ci lépp. Abbas moom sama waay la, sama gain, wallahi azim. Kooku mën naa ne boo naan coppet fiiñ mi kenn, moom naa naan fa coppet. Waaw, sama waay la, sama xarit la. Di bégge dof nag le fou. Sama xarit, sama fan su boobu nga xamante ni gisul dara loo wax mu ne la dëgër. Parce que gis na loo xamante ne ci man doy na waar daal. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal leen ko seen site bi, Yàlla yokk ko ba mu jëm ca kanam a kanam. Ah, di nuyu muy kii nu mu tudd sax, infrarouge, sama copain. Xam nga la borom États-Unis, mais defal ndànk gars yi ci MMA bi rek. Infrarouge, wàññi sa loxo yi ngay dóor. Infrarouge, bàyyil ni ngay def, li ngay def baaxul, wàññil sa loxo yi tuuti. Ah, di bëgg képp koo xam di bëgg adversaire am, ah grand bu baax a ngi noonu tamit, ah di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, di ziar ñëpp. Ah, mais Gris, Gris, namm naa sa loxo yi de. Gris, da nga ma doon teral di yëkkati xaalis bi wax tal di ma jox. Gëj naa gis sa loxo yi nag Gris. Gris, tibbal xaalis jox ma. Gris millionnaire nga tibbal xaalis jox ma. Falaayam wala salaam.